Dal leen ak jàmm ci AGT News, chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor. Abonné leen ngir dara bañ leen a raw.
AGT News.
Bisimila, daleen ak jàmm ci chaîne bi ngeen taamul seen bopp, AGT News. Daanaka yéenekaay yépp ci kàddu yu njëkk yi président Bassirou Diomaye Faye yëkkati lënu xëy tey. Vox Populi ne discours bu njëkk booba président Bassirou Diomaye Faye min fal dimanche yëkkati, mi ngi ko tënk diggante urgence ak priorité. Diomaye ca xëtu yéenekaay ba ne li fi xewoon dañ koy teg sunu ginnaaw, tourner page ba, juboole xol yi, juboole sénégalais yi, ñépp àndandoo liggéey, ñu soobu ci chantier yi ma jàppee priorité. Chantier yooyee sax ca la Le Témoin xëy ne ñeenti chantier prioritaire moom la Bassirou Diomaye Faye fësal démb ba muy njëkk a yëkkati kàddu en tant que président de la République. Diomaye ne fan yi ñu dëkkmal danaa taxawal gouvernement bu njëkk, gouvernement boo xam ne ay góor ak jigéen yu am valeur ñoo ca ne, waaye it ñu réew mi ñor lool. Enquête it wax ci chantier président Bassirou Diomaye Faye, kàddoo mi njëkk yi mu yëkkati démb. Yéene kaay ba ne yëgle na ci ab gouvernement boo xam ne ay sénégalais yu ne ci réew mi ci bitim réew ñoo cay bokk. Réew mi yëpp it Bassirou Diomaye Faye bëgg na leen a jubale, muy réconciliation nationale, refondation des institutions, maanaam bànqaas réew mi ñu tëggaat ko, wooye falit njëgu dund gi. Bassirou Diomaye Faye, yéene kaay bi ne fësal na chantier prioritaire am, li mu jàppe mbir yu jàmp yu ñu war a lijjanti. Yéene kaay bi ne bokk na ci ay waxtaan yu yaatu yoo xam ne dañu cay xayma, waaye it sumbaat politique publique yi. Bassirou Diomaye Faye nag, enquête ne delloo na njukkal lu mag Ousmane Sonko, rafetlu itam ni nu tëggee élection yee kàdduy président Macky Sall mi ne woon ci réew mi. Vox Populi ne la mu rafetlu mooy posture président Macky Sall, taxawaayam ci élection yi am ci jàmm, am ci dal, waaye it doon élection yu mucc ayib. Waral Les Échos ne Diomaye ya ngay félicité Macky, waaye jagleel na njukkal lu mucc ayib Ousmane Sonko, doog a fësal chantier yi mu dëgmal ngir liggéey réew mi moom Bassirou Diomaye Faye. Chantier yooye, Les Échos ne bokk na ca réconciliation nationale, di jubboole réew mi yépp, waaye itam woyefal njëgu dund gi. Sénégal nag, Bassirou Diomaye Faye dalal na xelu waa bitim réew ne réew muy jëflante ci anam gu mucc ayib lay wéy di doon, waaye itam réew moo xam ni xaritu yeneen réew yi muy jëflanteel ñépp la. Diomaye ne li fi xewoon dañu koy teg suñu ginnaaw, muy crise préélectorale ba, sumb ay waxtaan yoo xam ne ñépp a ciy bokk, ndax li ñépp bokk faaw ñépp dugal ci seen loxo. Amadou Ba, yéenekaay bi ne nangu na defetam, félicité Bassirou Diomaye Faye, Macky topp ca. Le Quotidien ne Macky ak Amadou Ba yépp ñoo mujjee félicité Bassirou Diomaye Faye, nangu ne moom lañu fal ci bopp réew mi, ba nuppi ñaanal ko ndam ci bopp réew mi ngir jàmmi askan wi. Askan woowa, Bassirou Diomaye Faye ne ñoom ñoo tànn rupture, maanaam li fi amoon dañ koo bëgg a soppi. Bassirou Diomaye Faye ne coppite gi ma nar a indi nag mooy xeex ger, yor réew mi ci kaw woyof, waaye it ci kaw lu leer naññ, mu di transparence. Njukkal lam delloo Ousmane Sonko it, Le Quotidien journalub Madiambal Diagne ba taxaw na ca. Bés bi moom lim gën a taxaw mooy Bassirou Diomaye Faye fam dalalee xel, dalal xelu partenaire technique financier yi, waaye itam dalal xel ci gouvernance, di yorin wi ak juboole askan wi. Bés bi ne Diomaye diggée na yorin wu sell, yorin wu ànd ak leeraange, mu di transparence, waaye itam xeex ger. Point Actu loola la fësal ci xëtam gu njëkk. Le Soleil it fësal ci xëtam gu njëkk kàddu yi Bassirou Diomaye Faye yëkkati ne je m'engage. La mu engagé wu yëpp it, yéene kaay baa ngi koy faram fàcce. L'info di faram fàcce chantier yi Bassirou Diomaye Faye fësal démb ba muy njëkk jël kàddu ci kanam askan woowa ko fal dimanche. Laas tuddee loola le serment du président Bassirou Diomaye Faye. Yéene kaay bi dellu si ca la mu diggee yëpp, muy juboole askan wi, waaye itam liggéey réew mi te woyofal dundu gi. Sud Quotidien it ca loola la xëy, niki Walf Quotidien mi ko tuddee les grands chantiers de Diomaye. Khalifa ak Idrissa Seck moom, yéene kaay booba gis na ne jeexal nañu tàkk ci wàllu politique, ndax lajj gi ñu lajj ci élection présidentielle bi nu génn. Élection booba, Libération ngay dikk ci duma yu métti yi Bassirou Diomaye Faye duma Amadou Ba, candidat wu Benno Bokk Yaakaar. Yéene kaay bi ne 44 at la am moom Bassirou Diomaye Faye. Ba fii moo doonoon chef bureau contentieux ca Direction de la législation et de la coopération nationale bu DGID. Bassirou Diomaye Faye mooma, yéene kaay bay fàttali ne Ousmane Sonko moo ko tànn, askan wi nangu ko, mu doon njiitu réew mi gën a doon xale ci taarixu Sénégal. Yéene kaay bi ne bu weesoo Amadou Ba mi ko félicité démb, ñépp ñi doon xëccoog Bassirou Diomaye Faye nguur gi, lu yees 5% la ñu am. Kon ñoom ñépp dañuy ñàkk seen caution yañ joxe woon ngir élection présidentielle bi. Journal bi ne li dox diggante Amadou Ba ak Bassirou Diomaye Faye ci ay poñ ci Ndakaaru, Thiès, Tivaouane, Mbour dafa bari ba jéggi dayo. Diourbel, Bambey, Mbàkke moom kenn waxaale wu ko. Yéenekaay bi tuddee loola razzia boo xam ne bàyyiwul sax fa nga xam ne Benno Bokk Yaakaar moo fa amoon doole. Fépp fu këru diine nekk it, yéenekaay ba ne Bassirou Diomaye Faye fa am ndam. La mu diggee démb ca kàddu yu njëkk ya mu yëkkati en tant que président de la République it, Libération dikk na ca nu mu gën a yaatoo. Réew mi Quotidien moom gis Bassirou Diomaye Faye sol yére président taxaw gannaaw bi ko askan wu Sénégal tànnee. Tànneef googa, Amadou Ba ak Macky Sall yépp, Réew mi Quotidien ne nangu nañu ko, ndax félicité nañu Bassirou Diomaye Faye. Macky Sall mooma, Le Réveil ne farandoo wi Amadou Ba yàq nañu ko lu mel ni xeme ci jël bi seen candidat amee ci élection présidentielle bi, ndax jàpp nañu ne Macky Sall mooma saboté campagne Amadou Ba ba tax mu lajj lajj gu metti gi ci kanam Bassirou Diomaye Faye. Le Réveil noppi ci loola, yeggee ñu kàddu général Doumbouya bu Guinée, mu ne fal gi.
Ñu fal Bassirou Diomaye Faye ci bopp réewum Sénégal dafay firndeel ne jeunesse bu Afrique ci boppam ñoo amatul complexe ci lenn. Doumbouya ne yàkkamti naa lool jëflante ak Bassirou Diomaye Faye, ñu lëkkaloo ni ko réewi Afrique yi war a defee ngir sunu jàmmi askan. Doumbouya yóbbante kàddu Bassirou Diomaye Faye ne ko fal gi ñu la fal ci anam gu taaru ci boppu Sénégal dafay firndeel mat gi askan wu Sénégal mat lool ci wàllu démocratie ñor ci xomm. Société civile bi dëggal loola di seede ci yor yor bi élection yu leer yuy jaar yoon, waaye it élection goo xam ne ci premier tour la yem, maanaam ñoom itam seede nañu ne Bassirou Diomaye Faye moom la askan wi tànn ci wërngal gu njëkk gi ñeel élection présidentielle bi nu génn. Yor yor bi ne gannaaw ba nu ko falee ci élection booba, Bassirou Diomaye Faye yëkkati na kàddoom yu njëkk démb. Message am bu njëkk bu mu jagleel askan wi, la mu ca woote moom Diomaye mooy juboo, réconciliation nationale. Ca 24 heures muy fësal ay chantier ca booba lépp journal, Amadou Ba nga koy ñaanal ndam ca la muy sumb ngir jàmmi askan wu Sénégal. APR nag jàmm amu fa, ndax Direct News nee na APR moo maaray APR ci élection présidentielle bi nu génn. Journal bay fàttali ne ba ñu tànnee Amadou Ba ba tey ca la yenn kilifay parti ba tàmbali koo suuxloo. Moo taxit kàddu yemu njëkk a yëkkati démb gannaaw jëllam ga ca kanam Bassirou Diomaye Faye, yéene kaay bi ne Amadou Ba tudd ca kenn kuy responsable première heure bu APR. Waaye yéene kaay bi ne lépp Macky la. Macky Sall mi nga xam ne gouvernement bi mujjee taxawal moo ca dàq képp ku jege Amadou Ba. Lépp luy moyen de campagne, maanaam lañ waroon a campagne, Macky Sall bloqué ko bala muy amnistie, génne it ñi nga xam ne ci wàllu politique ñooy ay wujjam yi gën a mag, muy Diomaye ak Sonko. Journal ba ne moo taxit ñi jege Amadou Ba bokk ca Madiambal dal nañu ci kaw Macky Sall bu baax a baax, waaye Thérèse Faye ak Mame Mbaye Niang andi nañu tontu la. Journal bi ne xeexoo bi amoon ci seen jigéen ñi nag, ñoom waa APR, loolaa gën a yàqal seen parti booba, parti bi nga xam ne yéenekaay bi ne xeexoo ba ci boppam moo ko mujjee faat. Démocratie Sénégal bi ñu ñëpp jàppoon ne faatu na te mu dundaat, moom la Abdoulaye Bathily di rafetlu ci yéenekaay yu bari, bokk ca L'Info. Démocratie booba siggiwaat it, yéenekaay bi di La Tribune ne ñu baree bari rafetlu nañ ko ci àddina, rafetlu it ni nu falee Bassirou Diomaye Faye. Emmanuel Macron njiital France ca la bokk. Tribune ne gannaaw ba Diomaye Faye dalalee xelam, moom njiital France félicité na ko ba nuppi wax ne yàkkamti na lool jëflanteeg moom Bassirou. Jaar-jaaru Bassirou Diomaye Faye mooma nekk président bu Sénégal tey ci la L'Observateur di dikkaat ci bi mu doonee gone, la mu doon séenu, waaye itam jaar-jaaram. Yéenekaay bi ne président Diomaye ab journalier la woon ca tool ya ne ca Malika. La gën a tiis ci àddunaam nag mooy bam ñàkkee magam bu góor, na mu xamanteeg soxnaam si mu takk benn weer lataa moo dem kaso it. Yéenekaay baa ngi cay dikk lataa muy dikk ca la magi dëkkam ba doon séenu ca moom ba di ko wax. L'Observateur bam noppee ca loola it ma ngay wax ci jëllu Amadou Ba bi. Palub Bassirou Diomaye Faye bi nag bokk na ci li ko sabab taxawaayu Ousmane Sonko ci gëti critique. Ca booba lépp journal ñu baree ngay félicité Bassirou Diomaye Faye, bokk ca Doudou Ka. Youssou Ndour it yéenekaay yu bari ne félicité na Bassirou Diomaye Faye, niki Amadou Mame Diop njiital Assemblée nationale. Macron, Baroque, Doumbouya, ñoom ñépp it bés bi la journée félicité nañu Bassirou Diomaye Faye. Yéenekaay booba wëlbatiku gis ne Bassirou Diomaye Faye fi mu ne dafa war a négocier ndax retrouvaille di daje gi intercoalition Yewwi Wallu war a dajewaat ca Assemblée nationale. Assemblée booba sax bés baa ngay laaj ndax dañu koy tasam déet. Boobale projet, journal bi ne majorité képp moo ca mën a àtte. Laas moom mel ni ku naan élection présidentielle bi àtte na diggante liñ naan parti classique ak yeneen parti. Jëllu Benno Bokk Yaakaar bi, Réew mi, Taxawu Sénégal ak Parti démocratique sénégalais mi ñu disqualifié. Laas ne loolaay màndargaal njeextalu dundu parti classique. Président Sénégal bu bees bi nag, kàddu yi mu yëkkati, yéene kaay yi ne ñu baree bari rafetlu nanu ko, kàddu yit yu dal xel la. Waaye ca Vox Populi, Bacary Domingo Mané ak Mamadou Sy Albert di ay taskatu xibaar yu seen xel màcc ci wàllu politique neenu discours képp doyut ngir ñu natt njiitu réew Bassirou Diomaye Faye. Mamadou Sy Albert ne war naa jàng lu baree bari style homme politique itam. Mamadou Sy Albert ne la koy defar mooy la muy janool mu di réalité. Mamadou Sy Albert ne waaye li ñu dégg Bassirou Diomaye Faye wax ko démb wone na ni moom liggéey la jiital. Discours booba itam dafay wone ne Bassirou Diomaye Faye mii xam na fu mu bëgg a jëm. Aliou Cissé booba jamono ca stade naan weeru juin bi nu jëm lanu ca bëgg mooy joueur yoo xam ne ñoom ñépp ña nga ca club. Yéenekaay bi yëgal ñu it ñaari mbir yi sunu gaynde yi yootu ci jongante xarito bi war a dox seen digganteeg benn tey bu 19h30 jotee. Sunu làmb ca wowale waxtu ma ngay lim mbër yi nga xam ne seen ndam ak seen tur ci làmb ji moom ak mel la xayam ndax gaaw a fay. Yéenekaay ba tudd ca Zos, Bathie Seras, Tidiane Faye, Pape Morlo ak Lac Rose. L'Observateur booba la nu yóbbu Kumpentum nenu ab sàmm dafa xoj ñaareelam bom 16 at bam jaare fa faatu. Loola mel ni doyut mu jël néew ba lakk. Ca weti jëf ju ñaaw jooja, L'Observateur a ngay fàttaliku taxawaay bu rafet bi soxna Zeynab Fall amoon ci Sénégal, muy soxna su amoon diina waaye it ju amal njariñ lool askanam, rawatina ak ci njàng mi. Ci loola la soxna Zeynab Fall nekkoon ba keroog muy làqu ci gëti L'Observateur. Ca loola la ñuy jeexale tey, ñaanal leen kendal ak jàmm, dig daje ëllëg incha Allah.
AGT News.